الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal suñu caméraman bi Serigne Cheikh Ahmed Tijani, waaye itam di nuyu suñu kilifa gi Serigne Mansour Mbaye fa tabarakallah, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Ñaan Yàlla mu kàttanal leen ba nu am ci sax lu kawe seen njort, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, ñi ngi ñëw ci suñu ñetteelu dars, di suñu ñetteelu numéro ci téere bi ñu tuddee Kifaayatu Raaxibiina bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Suñu darsu bii passé nekk suñu ñaareelu dars, di ñaareelu numéro bi. Ñi ngi jeexalee woon ci xadis bi Xudayfatu bnul Yamaan doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj jamono ak xeet yi nga xam ne moo ciy am, ak rax gi am ci diine, ak naka lay def ba wattu ko. Sallallahu alayhi wa sallam leeralal ko ko nag, leeral gu matale fa tabaarakallah. Keroog mi ngi jeexalee ci won ko ne ko na nga gedd kuréel yépp, su dee ne te ne gisoo ne kuréel yaa nga teg seen tànk fa yonente tegoon tànkam, tegal kuréel yépp, nga dem beru ji ca àll ba di lekk ca garab ya ba keroog ngay génn àddina. Foofu la xadis bi jeexee woon, ne ko saxal ci lii ba dee fekk la ca, saxal ci dëgg gi ba dee fekk la ca. Cheikhul Hajj Malik ci boppam nag moo ca yokk ne qultu li anna ilaama aljasadi wa dahaba almaali aysaru wa axafu min dahabi diin. Cheikhul Hajj Malik nag ne metital aw yaram, soo dummóoyoo nit ñi bëgg dund la yonent daan dund, metitu yaram wala cay fekk ak coono yi ñu lay teg ak ñàkku alal ga ca am, mu ne moo gën a woyof, moo gën a jàppandi ci yow nga ñàkk sa diine. Parce que boo ñàkkee diine ñàkk nga lépp, soo amee diine ñàkkoo dara. Leneen loo yëg ne ñàkk nga ko da nga comprendre wul rek, waaye lépp a ngi ci sa loxo. Waaw, alxayru kullu, waaw, wala kullaha mi ngi sa loxo. Cheikhul Hajj Malik di joxe waat misaal ci beneen xadis, mu ne wa fil jaamici sagiiri qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu walbagdaau wa hiya alxaaliqatu laa xaaliqatu shaari walladi nafsu Muhammadin biyadihi laa tadxulu aljannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxabbu afala unabbi'ukum bi shay'in ida fa'altumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Rawaahu Ahmad bnu Hanbal radiyallahu anhu fi musnadihi wa Tirmidiyu. Cheikhul Hajj Malik nee na xadiis a ngi nii boo xam ne yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay firndeel rek jàngoro ji nga xam ne dugg nañu te moo raw virusu corona, jàngoro ji nga xam ne dugg nañu te moo raw virusu Ebola, jàngoro ji nga xam ne dugg nañu te moo raw virusu choléra ak yeneen xeeti virus yu ni mel yoo xam ne nit ñi ragal nañ ko, ragal goo xam ne ñi ngi ciy jël seenu matukaay, seen kem kàttan pour saafara ko. Seydi Hadj Malick nag ne am na jàngoro joj moo rayoon xeet yu njëkk ya, ca nasaraan ya, ca yahud ya. Gis naa jàngoro jooju mi ngi waaxu jëm si ci yéen, te loolu daf ñu ko jottali, waaye xadisu yonent bi la ñuy nettali. Dafa ne yonent bi nee na jàngoro ja mu gisoon mu daloon ñooña, jàngoro jaa ngi dal seen kaw. Dafa bokk ci honnêteté Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu, mooy lu ne bu koy wax, su dee boroom xam-xama ko wax, Day indi turu ki ko wax. Su dee ci ab téere la ko jëlee, dafay indi téere ba. Loolu moo tax boobu ba léegi bu ngeen gisee xadis yi mu indi mu taxrij ko fii, mu ñëwaat ne la demal ci aljaami saxiir, soo demee da nga ci fekk xadis bii ma lay wax. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad nee na: dabba ilaykum daaul umami qablakum. Am na jàngoro ju dukkat jëm ci yéen, te moo di jàngoroy xeet yu njëkk yeleen jiitu woon. Wala fay lépp naan bukki ba màttoon Sàmba ma ngay yot demba. Mooy jàngoro jo rayoon xeet ya. Seydi Xaaj Maalik nee na mi ngi dukkat jëm si ci ñun. Ne waxuma ko de, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ma jottali leen ko. Dabba ilaykum daa'ul umami qablakum. Jàngoroy xeet yu njëkk ya ma ngay dukkat daw di ñëw jëm si ci yéen. Dal ne alxasadu wal bagdaau, mooy iñaanante ak bañante. Allahu akbar. Iñaanante ak bañante mooy dem ba boo gisee sa mbokk jullit mel ni kuñ génneel say butit. Xam nga kenn bëggul gis sa butit. Butit boo ko gis rek dee nga. Voilà, moom la mbokk ma doon wax naan ñett yi benn waru cee génn: baatin ak butit ak buut. Waaw, baatin ak butit ak buut benn waru cee génn. Baatin mooy lu nëbbu, buñ ko xasee génne nekkatul secret. Kaay leen ma jox leen secret, toog ci rajo bi naan da ngay joxe secret, nekkatul secret. Secret boo jox junni nit kay, secret kay bu weesoo ñetti nit du secret. Secret bu ñu koy wax mooy lu nëbbu, lu nëbbu. Baatin bu xasee génn nekkatul baatin. Benn butit fu mu génnee borom dee na. Butit buut ñi yàgg sàkket mbaa ñuy samp xer mbaa ñuy gas mbaaru jën xam nañ ko. Mooy dattu jën wi nga suul mu yenu mbaar mi, boo ko suulee fi suuf si yem jëm suuf, loolu mooy buut. Loolu buñ ko génnee kay mooy jën wa daanu. Loolu bu dañee ci aw jën, jën wa daanu. Su doon bâtiment la da nga naan fondement. Fondement mooy buut ci aw xer wala ci aw jën. Léegi nag mu ne dem ba boo gisee sa mbokkum jullit da nga koy bañ, bëggoo gis sa mbokk jullit, yemoo ci da nga ko iñaane, yéene woo ko li ne ci moom. Bu dee xam-xam la, bu dee am-am la, bu dee teraanga àddina la, bu dee mbooloo la, bu dee sax jublu gu ko nit ñu jublu, nga iñaane ko ko iñaan. Wa min charri xaasidin ida xasad. Alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab. Dinañ ci ñëwaat léegi ci fin wa xadis bi. Kon iñaanante ak bañante nee na mi ngi waaxu jëm si ci noo yegsi na. Xam ngeen loolu léegi daanaka kenn yéenewul kenn dara, te iñaanante gi dafa mel ni ñi yëngu ci diine la gën a dab. Iñaan lool maara day taali, bañante mbañante goo xam ne da ngay yegg ci njabar nit parce que da nga ko bañ. Waaw, yegg ci yéene nit mu dee, yéene nit mu dee, mbañante gu yegg foofu. Allahu akbar, yal na ci Yàlla musal. Te nit nag xanaa nag loo ko ñàkk yéene ñàkk yéene, waroo ko yéene mu dee, waroo ko yéene mu feebar, ëpp na. Waaye bañ nit, bañ nit ba bu feebaree sax nga ne Yàlla bu mu jóg, bañ nit, bañ nit ba buñ ne la deena sax nga ne Yàlla bu mu texe, wala nga ne ndokk ndax sax nu féex. Ah, loolu ëpp na. Waaw, mbokk ma nee na waayam ja daa dee, mu ne ah léegi de mën naa dee man, parce que nee na buggul woon njëkk a dee kooku mukk bàyyi ko ci kaw suuf. Loolu musiba la. Waaw, Alaaji bu Saaxo nee na waa ji da doon jamaaleeg benn waay, dafa am ndaw suñuy bëgg, ndekk am na keneen kuy bëgg ndaw si di ci ñëw, te loolu sharia bañu ko. Jigéen boo koy bëgg te takkagoo ko, keneen mën naa ñëw di ko bëgg. Sharia li muy tere rek mooy su ngeen waxtaanee ba dëppoo ci kàddu, ba ngeen nangu ku nekk nangul sa moroom ngeen jëm ci mariage, su boobaa nag bu kenn dugal kàddoom. Waaye su dee da ngaa ñëw rek wax Te ndaw si nangoogul, ku mu neex mën naa dugal kàddu. Ah, ngeen jamante nag, loolu ñuy tuddee jamaale sax, jamaale lu mën a nekk la. Waaye bu ñu demee ba mu am ku mu signé accord ba ñu d'accordante ci ay kàddu nag, du kenn dugalati kàddu. Waaye diggante bi nga xam ne ndaw si nangulagul kenn, foofu gëroo bi nag day xaw a metti, mu am ku muy jamaaleeg ci ndaw si. Mu dox benn bés rek, comme moom yëg na ne kooku mi ngi wax ci ndaw si, moom it kee yëg na ne mi ngi wax ci ndaw si, te ndaw si nangulagul kenn, waaye dina xool ci kan lay jëm. Bés ñu ñëw rek ne ko xam nga diw? Mu ne waaw. Ñu ne ko diw de dafa demoon tool tey, waaye ñay moo ko fàdd. Ñi ngi seen ñay waa ngi ko fàdd di ko bërëng, jël kiiwam boobu. Ñay am na luy ne ci kanam gi nii, mel ni genre geen. Nee na ñay baa ngi ko téye génnam bi di ko dóor, di ko fëlëng, di ko lonk, di ko sànni, muy mattu nag, di mattu. Waaw, kee kay xamu fu mu jëm. Mu ne waay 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 waay, man li ma metti xamu leen ko. Ñu ne ko lan la? Mu ne dafa nar a rëcc parce que ñay dafa nasax. C'est-à-dire jàpp ne ne ñay wi loolu mu koy def sax, waa ji dina barasti ko ba rëcc, ñay wi dem yoonam. Loolu fa la iñaan yam, loolu fa la mbañeel yam. Mu ne jàngoro jooju moo daloon xeet yu njëkk ya. Nee na jàngoro jooju mi ngi wuutu jëm si ci ñun. Cheikhul Haaj Malik nee na yonent bi nee na ñan ñooy def lool? Mu ne wa hiya alxaaliqatu, mooy coiffeur. Xam nga coiffeur, watkat bi. Ñu ne ah bon, watkat? Mu ne waaw, laa xaaliqatu sha'r, waxuma watkatu karaw de, waxuma kuy wat karaw, watkatu diina laa wax. Gis nga ni coiffeur yi aayee ci wat karaw, nga ñëw indi sa bopp ñu wat la ba mu set wicc. Am na ñoo xam ne noonu lañ aayee ci diine. Daraay valeur, daraay mbaaxu diine duñ ko garder, lépp la ñu watu ba set wicc. Maanaam ñoom daal ci diine ak jikko yu baax nel lan ca am. Moo tax ñu tuddee leen watkatu diine wala watkatu jikko ju baax. Ñooñu nag ñoo ñëw ci diine ji àndaale jàngoro ji newoon ca xeet yu njëkk ya, ndax réer gu jéggi dayo. Mu daal di ci teg na walladi nafsu Muhammadin bi yadihi. Ah, yenent bi noonu la daan waatee, léegi-léeg mu waatee noonu bokk. Maa ngi waat ci buur bi nga xam ne ci loxoom la bakkanu Muhammad nekk, wala bu dee ñun ñooy wax ñu ne sayyiduna Muhammad. Maa ngi waat ci buur bi nga xam ne bakkanu yonent Yàlla Muhammad ci loxoom la nekk. Kooku kenn rek la, muy sunu borom subhanahu wa taala. Yonent nee na laa tadxulul jannata xatta taxaabu xatta tu'minu, afwan, laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Du ngeen dugg aljanna mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla. Aljanna këru ngëm la, ku gëmul du fa dugg. Yonent mooy wax te daf ko waat, walladi nafsu Muhammadin bi yadihi. Yonent nee na maa ngi waat ci buur bi nga xam ne bakkanu yonent Yàlla Muhammad ci loxoom la nekk. Laa tadxulul jannata xatta tu'minu, du ngeen dugg aljanna mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla. Te kooku lu mu wax dëgg la. Walan tu'minu xatta taxaabu. Yonent Yàlla moom Muhammad nee na te du ngeen am ngëm gu mët, maanaam ngëm gu Yàlla reconnaître, du ngeen ko am mukk xatta taxaabu, lu dul da ngeen a bëggante. Xam nga ne mbañante gii nu wax léegi, bañ nit ba yegg ci yéene ko mu dee, bañ nit ba yegg ci iñaane ko, bañ nit ba bu feebaree nga ne Yàlla na fa jaare, googu mbañeel mën naa ànd ak ngëm Yàlla gu mët, mënta nekk. Moo tax yonente ne du ngeen am ngëm Yàlla gu mët mukk lu dul da ngeen a bëggante. Nga bëgg nit ki te Yàlla rek tax, bul xool alalam, bul xool melokaanam, bul xool askanam, danga koy bëgg parce que jaamu Yàlla la. Leneen loo ko bëggee lu dul Yàlla, loola day jeex. Nit ki bu dee danga ko bëgg ngir alal, waa bu alal ji jeexee nooy def? Nit ki bu dee danga ko bëgg parce que dafa rafet, waaw bu màggatee wala mu dem ba yàgg ndog dal ko, taar ba jeex, nooy def?
Nit bu dee danga ko bëgg parce que dafa jantal wala dafa siiw wala star la, benn la rek. Waaw, léegi biddéewam bu feyee nooy def? Mooy mbañeel wuutu ko, dootoo ko bëggati. Yàlla nag du jeex, waaye nit boo ko bëggee te Yàlla tax, ah, mbëggeel googu du jeex, parce que Yàlla du jeex, Yàlla du fay, Yàlla du wàññeeku, Yàlla day sax daa iman abadan, huwa alxayyul qayyum subhanahu wa taala. Mu daal di ne est-ce que bëgg dalay neex rek nga bëgg? Mu ne ah, mën naa leen a jox ay jumtukaay yoo xam ne bu ngeen koy jëfandikoo su yàggee yéen ñëpp ay bëggante. Afala unabbi'ukum bi shay'in ida fa'altumuhu tahabbtum afshu salaama baynakum. Waaw, ndax du ngeen kaay ma soloo leen, ndax du ngeen kaay ma wax leen, ndax du ngeen kaay ma xamal leen mbir moo xam ne su ngeen ko defee rek da ngeen di bëggante. Waaw, su ngeen ko defee rek da ngeen di bëggante. Mu mel ni dañ ne ko waaw bëgg nañu, wax ñu loolu mooy lan. Mu ne na ngeen siiwal, na ngeen tasaare nuyoo ci seen biir, wala na ngeen tasaare, na ngeen siiwal jàmm ci seen biir, parce que suñu nuyoo mooy jàmm. Na ngeen di siiwal, na ngeen di bareel ab nuyoo ci seen biir, dee leen nuyante. Ñàkk nuyoo day waral noonoo. Dee leen defalante jàmm. Defalante jàmm day waral cofeel, nuyante day waral cofeel. Parce que ñun Yàlla daf ñu booleel lu jafe, mooy que ne ñun suñu nuyoo jàmm la. Kon nag nanu bàyyante xel ci fonk nuyoo bi ñu lislaam jox, mooy assalaamu aleykum. Loolu sax defal nit ki jàmm la, mooy Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yonent Yàlla nee na médicament la boo xam ne koo koy jox bu yàggee rek mu bëgg la. Gisoo nit ñi booy romb di nuyoo bu yàggee rek ñu ne diw ak a baax, moom day dafa am aaju trop, bu loo romboo rek nuyu la. Soo dul nuyu lu ñuy wax kii ak a soof, du romb kenn bu nuyu ko muy def ak li may bañ a wax. C'est-à-dire kon nga gis ne ñàkk nuyoo dana waral noonoo, waaye ak nuyoo day waral cofeel, day waral bëggante. Nit sax bu la bañee bañ laa nuyu mere la, soo continuer di ko nuyu rek da ngay gis bu yàggee day bàyyi lim jàppoon, xam ne ah wax dëgg Yàlla kon wàcc na, bàyyil ma wàcc. Ñaareel bi ci des, nuyoo bi ñaan la. Heure boo romboo nit ne ko asalaamaaleykum, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waa kooku bu nekkul woon nitu jàmm, bu yàggee day nekk nitu jàmm, parce que ñaan gi day nangu. Heure boo ne asalaamaaleykum yëgal ne ñaanal nga sa mbokku jullit, te malaaka yi dañu naan amin. Léegi nag buñ ne amin, bu dëppoog sa amin rek ñaan gi tàkk na. Su yàggee kooku bu nekkul woon nitu jàmm day mujj nekk nitu jàmm. Kon Cheikhul Hajj Malick tey ci suñu ñetteelu dars xadis boobu la ñu indiloon, ñu doon ko wéttalikoo tey ci téere bii di Kifaayatu Raaxibin, di ñu tegloo sunu tànk fa yonent tegoon tànkam ngir ñu mën a dund diine bi pur. Kon mbokk yi, nañu teg fii sunu baaraam ci sunu ñetteelu dars, ñu dem ba semaine bi dellu si waat incha allah, ñëw ci tomb bi ñu yeggale suñu dars bi. Jërëjëfal Cheikh Ahmed Tidiane mi nekkoon ci technique bi, jërëjëfal téléspectateurs yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم